Ba ci parfois boo tàngalee ndox ut morceau di faral di maase awra bi ak ndox mu tàng ak karité. Loolu itam dana tax awra bi dana yokk.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk.
Mu mel ni karité googu noonu dañuy dund ak moom lu bari bari bari. Tey boo ñu ci doon ñëwalaatal karité carrément, lan lay doon exactement?
Karité moom garab la goo xam ne ci réewu Afrique lay gën a sax. Lu kii lay doon tam, lu solide lay doon, du doon liquide. Bu nekkee liquide rek dafa kii, dafa tàng, waaye bu fekkee ne dafa sedd, day concentré, nekk lu solide. Mu nekk loo xam ne yaakaar naa moo gën a siiw ci garab yi Sénégal, ci àdduna bi, ci Afrique. Karité moom moo gën a siiw te tam moo ëpp njëg. Boo xoolee ñi liggéey ci karité yëpp, boo xoolee dañ naan la karité moo ëpp lu ñuy jaay. Bu dee ñi xam ne dañoo boole karité ak yeneen di ko jaay, karité moo njëkk a jar ndax njariñ bi mu am. Nga xam ne am na njariñ ci sa karaw, am na njariñ sa yaram, am na njariñ tam sax ci wàllu alimentation. Ndax karité, bu fekkee ne karité dafa am na boo xam ne maanaam mën nañ koo lekk. Boobu ku koy boolee café di ko naan day tax da lay rajeunir, doo gaaw a màgget. Café tey ko ak karité koy boole day tax doo gaaw a màgget. Karité am na njariñ tam ci karaw, ndax fi ne soo utee lu mel ni mbal ak fuuf toggee ko karité.
Yooyu garab la.
Waaw, toggee ko karité, ku ko def diw bopp, maanaam même bu doon leel la sax, leel bi day deñ sax. Bu dee bopp bi dafa am sit tam dana deñ. Karité tey comme sedd bi nga xam ne moom ci lañ nekk, nit ki nga xam ne day jël, am na ren bu ñuy wax ngaw, nga xam ne socco moom la ñuy wax socc xabat sawda. Sunguf boobu lu baax la ci wàllu rhumatisme soo ko toggee ak karité.
Ok.
Ba tey karité ak tulukuna lu baax la aussi ci wàllu ay douleur musculaire, corandaire, problème articulation. Ba tey karité ak tulukuna nga nit ki jaxase ko di def bu sangoo ba pare, maanaam fexe ba di ko maase awraam balaa moo tëdd mu def ko, su séyee pare def ko. Su ko defee pendant un mois 10 jours dana yokk ay centimètres yu bari awraam. Ki xam ne tey dafa am damm-damm, damm-damm yu wér, waaye teewul ba tey day metti, surtout bu fekkee dañ ko feere. Bu amee karité ak graisse su bëy di ko maase ci fi dam bi nekkoon, da koy dem ba soulager. Karité ba tey képp koo xamante ne ni am na coono, am na coono wala sax mu dem ba liggéey ba dog ba sonn, mu jël karité mu maase ko ci yaram bi yëpp ba pare mu toggee ko ak xewar ak xewar ak wën.
Wen.
Wen ak xoos.
Garabu xoos.
Togg ko, maanaam di ko naan, di maasewu, lu baax la.
Ok.
Seddaay bi ñu dugg itam, ñi nga xam dañu seen kanam, seen yaram day wow, karité daf leen di day nourrir peau. Nit ki xam dafa soj guddi gi ba fatt, nga xam ne nooyam gémmiñ leen nooyee, bu wutee karité boo xam ne amul ménage ko dara, karité bu raxul dara, Def ko ci bakkanam, bu xëyee soj bi dafay ñor.
Karité kese.
Kon karité ji nga nu mu yaatoo ay njariñ.
C'est vrai. Tey bu ñu am na ñoo xam dañuy am problème pour distinguer original beeg bi nga xam ne xat peut-être dañ koo toggaat wala dañ koo kiyaat ak yooyu. Ñi nga xam tey dañuy dem ci marché bi bëgg ko soxla carrément original, nan lañ koy kiyee quoi?
Xam nga karité original du nooy, day wow.
Ok.
Parce que buñ ko traité, en général am na ñoo xam ne buñ koy traité dañ koy booleeg vaseline.
Bu ko defee boo gisee day rafet. Ba pare am sax buñ ko boolee ak vaseline bi noonu ba pare dañu ut safran, maanaam safran. Def ko ci pour couleur bi jaune rafet. Comprendre nga?
Ok.
Mais karité normalement du jaune.
Ah, cosaan ba moom du jaune.
Du jaune. Day mel lu xaw a beige.
Ok.
Ba pare itam du nooy, dafay dëgër. Waaw.
Ok, am na solo. Sànq yaa ngi am benn kii boo signalé woon sànq que ne am na benn garab booy jël boole ko karité def ko ci awra. Mu mel ni am na ñoo xam ne peut-être dañuy jàpp ne loolu du loo xamante ni bi lu mën a jëm ko. Am ñoo xam ne dañuy jàpp ne karité ak awra daf koy noyal, wala contrairement moom moo am exactement.
Waaw, karité moom awra daf koy nooy.
Contre loolu en fait.
Waaw, loolu am na. Karité moom boo ko diwee sa awra bëgg a sëy, soo moytul doo jugoon, daf koy nooyal. Wala soo koy def sax ci bopp bi awra bi rek. Waaye li gën mooy nga sëy ba pare def karité, day tax awra bi day gën a dund. Day dundal awra.
Mais ok, kon moment yi kon moom la ñu war a distinguer.
Waaw, moment yi nga war a distinguer.
D'accord.
Mais tey nga bëgg a sëy, jël kii karité bi diw ko ci awra ba mu tooy, soo moytul di nga bëgg a jógal doo jóg.
D'accord, muy loo xam ne yaakaar naa ñu bari réeré woon nañ ko, parce que am na ñoo xam ne ñu nekk ci internet bi des fois ñoom it di gindi nit ñi.
Ba ci parfois boo tàngalee ndox pour morceau karité bi nga maase ak awra bi. Di faral di maase awra bi ak ndox mu tàng ak karité. Loolu itam dana tax awra bi dana yokk. Mais ndox mu tàng maanaam di nugg rek nga xam ne karité bi dana mën a dugg ci peau bi baax a baax. Maanaam di ko maase, loolu dana yokk awra.
D'accord, am na solo bu baax a baax sëñ Babacar ci waxtaan bi nga xam ne andiloon nga ñu ko ci li nga xamante bi moom mooy karité. Bu dee rek amoon leen loo xam ne lañ ko ci yokk rek, ñu daal di laal jotaay bi kon incha allah ci loo xam ne dénkaane la rek nga koy baaxee ñi nga xamante bi ñoo.
Waaw, dénkaane mooy comme sànq rek li nga laaj noonu ne am na ñoo xam ne dañuy def balaa ñoo sëy di diw awra bi karité, te loolu da koy nooyal. Loolu moom lu am la. Awra kenn du ko kawar karité kenn du ko jëfandikoo noonu. Karité daa moment yoo koy jëfandikoo. Ndax day dégg ñoo xam dañ naan man garab maanaam dama jëfandikoo karité, waaye li nga si waxoon man gisuma ko. Fekk ne benn ni ñu ko jëfandikoo, moment bi ñu ko jëfandikoo la, wala dañ ko jëfandikoo wul lu xaw a yàgg.
D'accord.
Waaye ñun liñ fi wax nii yëpp, bu dee ci côté karaw, wala ci awra, wala ci yaram, wala ci wér-gu-yaram, yëpp lu am la. Maanaam amul luñ ci nëbb wala luñ ci sos.
D'accord, am na solo bu baax a baax.
Ba pare boo xoolee même xale bu nekkee, boo amee doom mu nekk xale rek, war nga commencé di maase awra bi karité pour su màggee awra bi rëy. Ba pare war ngay woggi xuur yi pour du aju ba nga xam ne su doxee tuuti booy. Loolu yëpp tam jigéen moo ko war a def. Sa doom boo koy nàmpal, tollee ci nàmp, ci ngay commencé di ko di woggi kii bi xuur yi ngir mu bañ a yooru, ak tam di maase awra bi pour awra bañ a tuuti. Loolu tam lu may dénk la jigéen ñi.
D'accord, am na solo bu baax a baax. Yaakaar naa ñoom dinañu dégg loolu bu baax a baax, suñu mbokk yu jigéen ñi. Sëñ Babacar, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Nga waxtaan bi am na solo bu baax a baax ci li nga xam ne ñu ngi ko defoon ci karité ak i njëriñam. Noonu la ñu gërëm aussi mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi. Di leen dig daje suñu yeneen i waxtaan rek incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk.